Ñi ëpp ay jullit lan. Te tey jii maanaam jub-jubal bi ñu woote nii sax nekkul ni ñoom ñoo créé jub-jubal, waaye bu baax mu mel ni comme yeneen réew yi ñu mel, ay Espagne, yeneen dëkk yi nga xamante ne dëkki tubaab yi la, ni organisation bi ñu am foofu nga xamante ne kenn ñemewul dox ci mbedd sànni benn sachet ndox wala nga tuur. Loolu la bëgg maanaam Sénégal mu mel noonu.
Jërëjëf.
Moo waral maanaam ànd bi ñuy ànd ak moom du ànd maanaam bëgg nii kese, mais ànd boo xamante ne ànd bi Yàlla rek la.
Ànd defar la. Am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup. Nañu ànd ak suñu ay bi gën a xool papa ñu ngi siyaar wala ñu xool mobilisation bi nag dafa mel ni day gën a di yokku actuellement. Ah, ma consoeur, dafa mel ni mobilisation mi ngi gën di yokku ne les patriotes du Pastef ñu ngi gën di ñëw massivement. Ñun ñu ngi doon waaye dem, mais patriote dafa mel ni tey tey la waat bés bi.
Waaw.
Xaw ma lii lan la nii.
Ah, mais jaaxal na ma de, mais patriotes yi nii nii ah. Yàlla na leen Yàlla gën a jubóole. Macha Allah daal.
Esplanade bi, parking bi ni mu toll, mais fii c'est du lourd, nit woote fi, mais Ousmane Sonko nag, il est le meilleur.
Waaw, il est le meilleur. Loolu dañ ko koy nangu.
Parce que boo xoolee fii ma gis nii, fii dafa ngande.
Ah, ngande na torop de.
Bu ko zoomé, bu ko suñuy caméraman zoomé, li dafa grave.
Ba drone bi daw.
Ba drone bi daw.
Macha Allah, mais jëlal sunu.
Dafa bëgg a wax frère, ça va?
Ça va bien. War damay joxe sama satisfaction ci Terra Meeting bi nga xamante ni am na démb. Ñun ñi ngi doon participer ci organisation bi. En tout cas, d'abord li ñuy njëkk ci suñuy kàddu mooy di féliciter le président Ousmane. Bu ñu nee dañuy féliciter le président Ousmane Sonko, mën nañ arrière tuuti ci ginnaaw, 10 ans ci ginnaaw, wax yi ñu doon wax ak tolluwaayu réew mi ñu ko doon tegalee. Personnellement, démb di nga ne est-ce que ñun mën nañoo defar réew mi? Mais démb le président Ousmane Sonko dafa génnaat rassurer les Sénégalais. Mais li nga xamante ni moo nekkoon bàqu Pastef mooy que ni lépp ñu teg ko ci transparence, mais li nga xamante ni ñëpp bokk nañ ko, ñëpp jot si. Mën nañu rebondir tuuti ci ñi nga xamante ni dugg nañ ci gouvernement. Dafa am lu ñu woote woon muy jub, jubal, jubbanti. Bu ñu waxee jub, jubal, jubbanti nag, mooy que ni sa loxo set mooy li ci njëkk. Mais bu sa loxo setee tamit, li Sénégalais yëpp mébét, parce que ñaari nit ñuy ànd, yow nga ñëw sa yitte nekk ci tas ñaari nit ñooñu, loolu ça montre que ni yow personnellement jubuloo. Ñun personnellement xamoon nañ que ni yenn jékki-jékki gis nit génn tàmbalee wax, xam nañ que ni am na scandale yu am, mais da ngay victimiser wu ba pare pour suba bu ñu la dàqee nga ne non, meeting dafa am ñu wax dàq nañ ma. Non, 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 les choses ne marchent pas comme ça. Assumer, parce que coalition Diomaye ñëpp xamoon nañ ci liñ ko tënkoon. Le président Ousmane Sonko wax na ko mille fois, képp ku nekk ci gouvernement bi nga jël loo moomut, préparé wul pour assumer les conséquences. Les conséquences nag mooy def nga ba pare da ngay profité génn def say sortie médiatique, créer nekk sa parti boo xamante ne amoo benn, amoo sax 10 personnes yu la topp yu la. Pour demain bu le président Ousmane Sonko génnee, parce que El Malick waxoon na ko, mooy que ni avant le 8 bu amee, mooy am na ñoo xamante ni ñi ngi leen di jàppee ñu nekk ci projet bi te bokkuñ ci projet bi. Loolu la le président Ousmane Sonko doon prouver. Donc ñun on lui serait reconnaissant de toute notre vie parce que jaral nañu ko. En tout cas looloo nekkoon kàddu ñu ci sànni et ñuy xaar nag après le 8. À très bientôt.
Lan mooy xew sa ñu dugg ci biir après grand ñu ngi
Ñu ngi leen di ziar. Moussa Diop, je suis volontaire à la sécurité publique, bokk ci Pastef Grand Yoff. Di nuyu d'abord suñu honorable député yi di Ababacar Tambédou ak Soxna Fatou Ngom, ñoom Mamina Diédhiou, sama coordonnateur spécial di Pape Diomaye Niakh. Donc en tant que volontaire, donc damay rafetlu li. Donc le 8 Terra Meeting bi, donc man je me dis que ni le Terra Meeting a terrassé ceux qui devaient raser les murs. Donc il y a plus d'opposition dans ce pays. La transparence, et cette transparence là, Ousmane Sonko amul lu ko doy ci administration bi. Pourquoi? Pastef bi muy nekk ci biir Bassirou Diomaye Diakhar Faye jàpp monsieur le ministre Ousmane Sonko dugal leen ci biir kaso yi, ñun ñu nekk di xeex, ñun patriotes yi boobu amatuñu woon doole, amatuñu woon.
Ci kattan, waaye Yàlla dafa def amoon ay bukki yu sàngoo woon deru bay ànd ak ñun, créer leur coalition rien que pour diviser le parti de Pastef. Ñun nag, on est très conscient parce que Ousmane Sonko daf ñoo wax ci transparence, wax woo ñu ci don de soi pour la patrie. Donc loolu la ñu mën a doxee à vie. Donc man, en tant que avant Ousmane Sonko, je suis volontaire au moment de Ousmane Sonko et je serai dynamique, très dynamique pour ce parti. Jërë ngeen.
Caméraman dugg fi nga xamante ni moo di ci biir parking bi, xool li nga xamante ni mooy forte mobilisation bi nga xamante ni ba tey ñu ngi ko fiy nemmeeku. Ñuy gën di ñëw, il est presque 14 heures. Ci commentaire sax ñu ngi naan ñoom ñu ngi doog a yeew, ñu ngi noonu di départ pour mën a ñëw. Grand, yaa ngi ci nettoyé, ah, ñu ngi lay siyaar. Taxawal ni au niveau de cette foule, grand.
Ça va bien, ñu ngi lay siyaar. Ça va, ça va bien.
Yéen a ngi ci actuellement li nga xamante ni mooy
Waaw, set setal bi, waaw, nii la ko Seydina Ousmane waxee woon. Dafa noonu bu ñu demee suñu paree le lendemain, ñun ñëpp ñu xëy nettoyer ba barab bi ba nañu ko fekkee woon. Mais jàpp naa ne loolu moo pour ñu nettoyer fii.
Tey démb naka nga jàngee li nga xamante ni mooy le discours du président Ousmane Sonko?
Non, démb dama kontaan. Démb kay xoolal lu ma naqare woon dimanche bële Abdourahmane Diouf génnoon. Démb am naa mbégte. Seydina Ousmane Sonko, sa borom dolli ko taxaw. Xam naa daal vraiment moom saa su génnee rek dafa mel ni daf ñuy jamaat ay pikir. Waaw, day fekk day fexe ñun ñu gën a engagé wu waat. Waaw, gën a engagé wu waat, gën a xam ne Sénégal ñun ñoo ko moom te ñoo ko war a defar. Moom lim ñuy woo nii du pour boppam de, dama koy wax toujours, du pour boppam, pour ñun ñëpp la. Kon don de soi ci Sénégal pour Sénégal mën a jëm ci kanam.
Mais par rapport ak li nga xamante ni wax na ko ci ay dettes cachées, wax également ci fonds politique yi nga xamante ni ñu ngi ko doon tuumal, ban jàngat nga ci am?
Non, fonds politique yi moom dama leen a wax ne yéen a ngi naan fonds politique, fonds politique, mais bu Seydina Ousmane bis bu génnee da ngeen téye seen làmmiñ, parce que man mosuma ko gëm, parce que nit ki xam nga boo amee ci moom ah xam moom mooy kan. Daanaka bëri na lu nit ñi di wax, man du ma ci dewaat. Dama leen naan det kese kii fonds politique bii ngeen di wax nii, wallaahi man gëm naa ne Ousmane Sonko du jël neuf naan pour fonds politique pour moom rek. Léegi nag beneen bi mooy dette cachée bi. Dette cachée bi kay dafa plafonné, ñëpp xam nañ ko. Yow moom bi mu njëkkee wax, gars yi dañ ne noonu day wax ay rapport génn, ñu ne noonu dañu xaar Cour des comptes, Cour des comptes, waa FMI génn, ñu dellu tax di naan non rap kii la ñu xaar, kii di rapport la ñuy xaar. Xam nga loolu mooy yëpp Sénégalais yi. En tout cas daal ñun Sénégalais yi nañu fexe takku ànd ak suñu leader muy Seydina Ousmane Sonko te xam ne defar Sénégal moo ñu tax, moo ko tax a jóg, te loolu moo ñu war a tax a jóg.
Par rapport ak régime bu fi nekkoon, jàpp na ni moom parti bu fi nekkoon ñooñu waratuñoo wax, ñooñu dañoo war a tas parti bi di APR.
Non, yàgg na, APR dañ ko war a tas bu yàgg, bu yàgg lañ ko war a tas. Rey nañ Sénégalais yi, sàcc nañ alalu Sénégalais yi, ba pare na bëgg a rëy làmmiñ taxaw ci plateau yi, fu ñu taxaw naan waaw ñii manuñ, ñii manuñ, nañ liggéey bañ fi toogee ba léegi lu ñu fi def. Loolu mooy li ma gën a métti. Boo xam ne dañu def assermenté waat def seen rapport génnee, nga ñëw taxaw ne noonu li ñu wax amul. Loolu dañ ko war a dafa ni ko Seydina Ousmane waxee démb, dañ ko war a jeexal ci Sénégal benn yoon. Ku ñëwati wax weddi nga dem si yoon, boo demee ñu dóor la ci kaso comme ni mu ko waxee.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf, nañu ànd ak yéen. Waaw. Nañu dem dugg ci biir xool xëccoo bi fi am ci biir, xool également patriotes yi, parce que boo xoolee berne bëri, berne yi booy xool mu ngi gën di bëri, patriotes yaa ngi gën di ñëw massivement. Boo xoolee muy lekk di naan di li nga xamante ni mooy café yi également. Kan mooy taxaw di jënd?
Waaw, gis nga ko.
Waaw, am na koo xamante ni dafa taxaw moom di.
Non, bul jëndaat de, bul jëndaat.
Dem na.
Dem na.
Mais waa ji ñangu ta fii.
Ah, mooy kële.
Waaw.
Ah, nañu dem, dafay wax. Nañu dem ma xool li nga xamante ni, parce que moom moo nekk fii sànq ba léegi di jënd li nga xamante ni mooy ay berne.
Kii patriote bu nangul feeñ la.
Ah, parce que Patriote buy def la te Yàlla rek tax.
patriote bu nangul feeñ.
Parce que boo xoolee dafa gaare otoom ñëw. Te ni mooy 100 et 200 et quelques mille, déggal loolu nga ni.
200 et quelques mille la fi jëndam pour ku sell ki. Barke Rasulaay, pour ku sell ki ëpp na ko, parce que ku sell ki moo toll nii 3 fan yi, 3 fan yi, xoolal 3 fan yi Sénégal, le 7, le 8, le 9, tey bis ni ki tey mu nekk loo xamante ni
Waaw, ñu Sonko rek topp. Waaw, ndax daf ñuy woo ci dëgg, dëgg la ñuy woo. Ñun buñ la toppee dañ lay topp si dëgg. Sa wax démb ak sa wax tey di niroo.
Billaay.
Loolu moo tax ñu topp ko.
Yéen heure boo leen xëyee da ngeen di gën di gëm Sonko.
Barki Rasulullahi dañ
Dafa gëm Yàlla, ñu gëm Yàlla.
Gëm nit, da ngay gëm Yàlla.
Baax ñu bëgg ko.
Dëgg, même bu ñuy teg paaka sa put bi sax, waxal dëgg. Ñun loolu moo tax ñu gëm ko. Mais politiciens yi njëkk yi fi newoon di ñuy fen, di sàcc askan wi, sa xaalis yi nit ñi, loolu moo taxoon ñu jéppi leen ba.
Sëñ bi, ñun dañoo judd fekk ñoo xam ne dañ doon nax suñuy maam, di nax suñuy baay, ñëw dañ di tàmbali du ñu nax. Sonko ñëw nañu nax yi doon nax seen i maam ak seen i baay, ñëw ba commencé ko seen tànk. Du ma nangu mukk mu yàgg seen ndigg. Fi laa koy daggee tapit. Kenn dootu leen nax fii ci réew mi, kenn du leen nal, kenn dootu leen def lenn. Nañ ñëw teg leen ci yoon.
Jërëjëf.
Ñun loolu lañ gëm.
Mais grand na xam.
Asalaamaaleykum. Maa ngi
ci
Nee na parking bi, ok, nettoyé nañ parking bi ba mu set, toppa yoon bi fi nga xam ne fa la nit yi jaaroon di lekk, di naan, di sànni mbuusi ci yoon bi. Nettoyé nañ ko ba ñu wër stade bi, te dañoo ñaan Yàlla nettoyé ko ba ci route nationale bi, parce que lépp loo xam ne ñoo ko fi def, bëgg nañ ko dindi ba luñ fi fekkoon sax te mu yàgg fi te du ñun ñoo ko fi def, daañu ko dindi ba mu set, parce que kiñ ko seqal mooy gor. Xam nga dañ ne ñun ñoo xale yi dañoo Sonko démb dafa wax benn wax bu am importance, mais ñun ñii ñun ñoo ko war a jël au sérieux. Daf ne xale yi, daf ne ñi nga xam ne am na ñoo xam ñi ngi fallu ci parti bi te dirigé, mais xanaa xoolu leen ñi nga xam ne xale yi nga xam ne ñoom ñoo doon dékku lacrymogène yi, ñoo nekk ci naaj bi. Gis nga loolu ku mu motivé wul, gisatuma lenn lu lay motivé. Parti Pastef du joxe xaalis, mais pas-pas la. Da ngay gëm li ngay def, tey def, tey def, defal. Xam nga def li ci neex ngay defal sa bopp, defaloo kenn. Fii lu fi waay def sa bopp, ah, kenn liggéeyul ngir Sonko, mais rek suñu bopp li ñu defal, parce que ki tax ñu koy def moo ñu won li tax ñu war a gëm suñu bopp. Ko tey dafa jot ñu.
Ok, merci beaucoup. Da nga sonn. Sama naataango bi dafa mel dafa log de. Ah, da nga xiif. Ok, comme ni ngeen ko gisee ba tey, ñoo ngi si parking Léopold Sédar Senghor bi. Ñëwal, ñëwal. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd? Mais la moo tax wane woo pañe bi? Jënd lépp.
Waaw, dëgg la, dama fenn woon. Ah.
Ma ne lu tax wane woo pañe bi?
Non, xam nga rek. Waaw, téyel ma saag.
Ñaata moo si nekkoon pañe bi si li nga doon jaay?
45 000 daal moo fi nekkoon.
45 000.
Te démb laa njëkk indi peñe ba mu fees. Peñe bi li si newoon war na mat lu ko manqué woon 100 000 daal bëriwul.
Lépp a jar.
Waaw. Daale mbale mi. Tombé muy ndaale bagage gars yi waaye jënd lépp 45 000 daal matoon na.
Ci barke Ousmane Sonko.
Lépp si Sonko la. Ñu nag Sonko ñu ngi ko topp depuis 2021 lañ topp Sonko.
Macha Allah.
Gëm ko, xam nga lu tax ñu gëm ko? Bu ñu lay ray sax waxal dëgg. Ñun loolu moo tax ñu gëm ko. Waaw, te dañ koy gunge bu soobee Yàlla, dañ koy gunge, te képp ku bañ Sonko ñun dañ lay bag. Waaw, loolu moo tax ñu bëgg ko ci dëgg. Nit da ngay wax dëgg, loolu moo tax ñu gëm ko, topp ko.
Nga si am discours?
Waaw, discours bi seetaan naa ko, man maa woon fii nii avant muy ñëw, boo pare na jaanaa ba pare.
Wala jotoo ko seetaan, da nga doon
Mais discours bi lépp lu mu ci wax dëgg la, te discours bi boo xoolee amul dara waxaat démb si discours bi. Mooy lan? Mooy dëgg. Nit da ngay wax dëgg, loolu moo tax ñu gëm ko. Bokk de politiciens yi njëkk yi fi newoon nga xam ni dañ lay nax bu ñuy campagne ak bu ñëwee si nguur li ñuy def du bokk. Kii nag ba muy campagne ak ba mu ñëwee si nguur lu mu doon wax ba muy campagne ba mu ñëwee si nguur loolu lay def. Ñun loolu moo tax ñu gëm ko. Loolu kese moo tax ñu gëm ko, bëgg ko, gëm ko. Kii daal yàlla na fi yàgg te wér. Waaw, loolu kese lañ koy ñaanal. Loolu kay.
Macha Allah, sëñ bi, noo def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla.
Nga ñëw ci bale bi?
Waaw, dama ñëwoon ci bale bi, waaw.
Depuis quand nga ñëw?
Waaw, xaaral tuuti, dama jël interview, xaaral.
Depuis quand nga ñëw? Yàgg nga fi wala yàgg?
Dama dem changer nii.
Avant nga ñëw, pendant et après?
Waaw, avant.
Wala après rek nga ñëw?
Non, avant, pendant et après.
Ok.
Oui.
Nan nga gisee tey fii nii ni mu?
Non, macha Allah, sant Yàlla rek. Lu dul kontaan ci suñu leader di Ousmane Sonko. Wax dëgg Yàlla, lam ñu waxoon yëpp tey ci loolu lañ nekk, te wax dëgg Yàlla jëfee nañ ko. Mooy newoon nañu bis bi dafa am avant, am après. Lii am avant moo doon démb. Tey mu woowoon ñu ne ñun ñi féete Ndakaaru nañu fexe ñëw nettoyer bale ba mu set. Ndigal googu lañ ñëwoon pour jëfee ko tey.
Mais nan nga gisee démb discours am?
Non, discours am bi, macha Allah, rien à dire. Ousmane Sonko du nit kuy soppeeku, du nit kuy changer. Lim ñu waxoon ñun patriotes yi ba léegi mu ngi ci, amul virgule boo xamante ne teggi na ko ci. Loolu moom vraiment amuñu ci lenn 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 lu ñuy wax. Xanaa gën a yokk rek sunu doole ci ànd bi ñuy ànd ak Ousmane Sonko. Di ñaan Yàlla na Yàlla wéral ay cëram te guddal fanam. Waaw, di ñaan Yàlla sunu borom. Ndax gudd fanu Ousmane Sonko mooy njëriñu Sénégal. Waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ko wax ne kontaan nañu. Jërëjëf.
Mais sama naataango bi, yaa ngi lekk rek.
Maa ngi, waaw. Daam moo nekkoon ci ginnaaw di ñu berneel, dama mu berneel la comme patriote la. Nañ dugg ci biir. Ah, da ngay wax.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar. Si bis bi nga xam ne le président Ousmane Sonko neewoon na après le 8, ah, mooy kay tey le 9 ci daan ñu ñëwaat fii, xam nga, di seet seetal stade bi. Yàlla dogal man responsable Pastef département bu Mbacké. Xam nga, bu loolu lépp jàllee, xam nga, ñuy santaat sunu kilifa yi ñi nga xam ne ñoo ngi département bu Mbacké, ku si mel ni honorable député Ahmadou Lo, ku si mel ni Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Di leen jaajëfal, di leen wax ni leen nii dong la.
Nii dong la.
Vraiment.
Waaw, nii dong la, am na solo. Mais ci noonu dañuy tourner face aux caméras parce que j'ai vu am na bu ñëw ba xam lan la indi oto bi, frigoriste bi, ba xam moom lan la indi. Ñu taxaw ni face au kii parce que loolu am na importance daal, ñu ceytu loolu, waaw.
Voilà, nañ dem samp na leen sinon nañ sonn de.
Kaay nii, kaay nii, ma fekk ko. Ngay
Damaa bëgg Sonko joxe décret, gars yi takk ci xale yi, jànq ji bëri nañ ci dëkk bi. Man dem Sonko, billaahi, yéen ñiy kaas entraîné leen, dina fi yàgg de, wallaahi.
Les 50 ans.
Te comme Yàlla moo ne liñ ko ñaan mu ko, dinañ ko ñaan mu gudd fan. Te wallaahi fi ngeen amalul, fi leen amalul njëriñ, ñun amal nañu njëriñ. Te bor bi damaa bëgg waa ji nga dimbale ñu ci, dañoo bëgg a fay. Tas ñu ko weer bu dee ku ne joxe 1000, ku ne joxe 1000, am nañ ko Ci bor bi ñi fay ko.
ci bor bi.
Su nekk suñ njëriñ it, mu nekk suñu njëriñi doom. Bor bi ci boppam moo dañ cee sonn, ñun nañ ko bëgg a fay noppalu. Sonko bu ñu yërëm, yërëmul suñ bopp.
Nee na célibataire yi.
Célibataire yi dañoo bëri, nañ takkante. Pastef gën a màgg. Te ku ci takk, dégg nga, na parce nañ takkante. Ku ci ñaan ci sa doom, na nga ko laaj lim doon.
Patriote.
Bu su nekkul patriote nga dàq ko. Nañ takkante suñuy biir, di mayante suñuy biir, di màgg suñuy.
Kenn xeet gi na sax, parce que lii nekkatut dund, lii deret la, sang la.
C'est le sang.
C'est le sang. Nañ ko dund. Yàlla na jàmm yàgg.
Am na solo. Ah, grand, ñëw. Kilifa gi, da nga ci bëgg a intervenir par rapport à cette. Ça va, grand?
Waaw, maa asalaamaaleykum, maa ngi lay nuyu baax.
Actuellement yaa ngi yor.
Très bien.
D'abord, naka nga gisee li nga xamante ni mooy set setal?
Waaw, macha Allah, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di sant sunu président Ousmane Sonko, muy président parti bi, ndax boo xoolee lii yëpp taalibe moom digal rek. Le fait que mu ne ñu bu ñu paree le 8 nañu ñëw fexe ba li nga xamee ne mooy raxas fii, defaraat ko nu mu meloon. Xëy na sax am na beneen anam bu mu meloon, parce que biñ koy, mais après xam nga nit moom fu ñu daje fu ne du ñàkk am yoo xamee ni day tasaaroo, ñu war a dellusiwaat gën ko rafetal. Te désormais sax yaakaar naa ni war nañu mën a jël initiative barab yu mel nii, saa ñu gisee ni patriote yi gis ni tilim na, ñu war a mën a engagé wu defar ko. Te loolu gis-gisu sax président Diomaye la woon, ndax waxoon nañ ni chaque mois. Donc di santaat bu baax a baax a baax, parce que tamit lii tamit day wane ni cohésion am na ci patriote yi, ndax Ousmane Sonko saa yu wootee nit ñi dañuy teew, te teewaay bi dafa am njëriñ ba nga xamee ni ñëpp dinañu daje, gën a saafonte, gën a waxtaan, gën a bëggante, gën a li ñuy wane ci ñoom nga xam ne moo ne seen biir. Ousmane Sonko moo woote te li mu bëgg loolu la ñuy def. Donc loolu daal moo waral tey suñu teewaay fii. Ñëw nañu jàpp ci liggéey bi, macha Allah, rafet na, lépp baax na. Voilà, léegi nag lenn rek li may sànni. Commune de Gueule Tapée Fass Colobane, di sant kenn koo xam ne vraiment mënuñu wax ba daaneel te duñ ko sant, muy ku ñu wax Khoureychi Thiam, parce que ñun yëg gim ñu yëg ak dëgg-dëgg taxawaay bi mu taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko, foog ñu fësal ko. Nit ku baax la, nit la koo xamee ne wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ni gannaaw Ousmane Sonko, ku ko Ousmane Sonko Khoureychi Thiam, man gisaguma wax dëgg Yàlla. Donc di leen sant, leen gërëm, jërëjëf.
Léegi nañu ànd ak suñu ay cadreur, ñu dugg ci biir xool li nga xamante ni mooy. Sans limite Sénégal 7.
Ñu nekk nañ topp déglu le président Ousmane Sonko, ñu defar suñu réew. Tubaab yi jeex na tàkk, fii lañ jëm si Afrique, te réew mu leen gënal ci àdduna bi nag mooy.
Sànq ma toll laaj la moo tax solo blanc bi. Ndax lu bëri dund nañu ko, ñu fekkee suñu kanam. Dund ko ak Ousmane Sonko. Tey mu dem bay tax di am lu ko métti si magistrature, maanaam yenn ci magistrat yi bëgguñu xeex, bëgguñu Ousmane Sonko. Li mu jot a dund mu mel ni lu ko nar a dundaat.
Non, loolu pare nañ, te bis bii ñu nekk bu weesoo la famille Ousmane Sonko boo xamante ni gis nga yi ñuy wax, détails yi ñuy wax, ñun waruñu ko déglu. Ñun lu ñu war a def, ñun ba xeex bi jeexee laa ne xeex bi day soog a door. Xam nga chaque jour yéen dama ma di leen ko wax, yéen bis ni ko tey yéen dafa am loo xamante ni dama bëgg ñi di ko dégg à chaque fois. Man la président Ousmane Sonko, poste boolewu ma ak moom, dara boolewu ma ak moom. Xam nga lu ma booleeg moom? Lim ma woo te muy dëgg ci moom, te mu wóor ma wóor Yàlla, man ko sama yaram ñeme rek doo nit ku baax. Bu ma ñemee président Ousmane Sonko dem ba jeex tàkk ci moom, xam leen ne li ma gis ci la Sonko du lu may wax. Xale yi dama bëgg ñu bañ leen a manipuler, bañ leen a nax. Dama taxaw keroog ma wax ne leen, parce que dañuy jàpp yaakaar ne ñun ñii am na loo xamante ni ñu ngi koy gagné ci lii, parce que xeex bi day soog a door. Ma wax fi keroog ne di ko waxaat tey, moo ma ko jox ci bor la ma ko joxee, jëndu ma ko de. May waat ci alxuraan, lu bokk Pastef bañ faloo ba léegi ñaar dërëm jóge woon ci ñoom ñëw ci man. Ñaari bureau laa ci demagum, fii laa koy waxee ci yéen. Te le président Ousmane Sonko bu wootee midi, midi mooy Ma midi moins man maa ko fay jiitu. Vendredi bale passé laa commencé man liggéey bi. Def naa 10 fan bi mu wootee, man laa commencé. Chaque jour maa ngi stade di xamal xale yi ne leen man muy waa APR fii laa koy waxee waat, dagg dagg leen ba gis keneen kenn ku leen ne li mu wax du dëgg. Ku APR ku ma mas a lekk ñaar dërëmam bi ñu faloo ba léegi amul ko bokk Pastef di ko dalee ci président Diomaye, le président Ousmane Sonko. Xaalis boolewuñu, privilège boolewuñu, dañu ànd ci lim ma woo muy intérêt général te suñu borom tax. Ku bokk APR mas maa jox 15 na ma dévier, amul te doo ko gis mukk ci àdduna. Maa ngi soog a am carte membre ci Pastef feneen, keneen ku ko gis ci parti sos ba Sénégal 1960 ba tey na ko génne, mosul am ci àdduna, c'est la première fois. Loolu nag dafa am yoo xam ne yu bari yu des yu ñu war a wax. Li tax ma def lii tey, tey dañu nekk ci journée set setal, lu weex mënta liggéey, moo tax ma def lii, mais symbolisé naa ko, mu ngi nii ak lii. Lu weex li bu ngeen ko gisee dama leen doon am lu ma leen wan. Tout blanc bi dafa am lu ma doon wane parce que ñun ñi ñu ko seqaloon ñoom politique wuñu, liñ nekkoon kenn xamul lan la. Man lu weex li dafa am lu ma ci doon wane, muy dàll yu weex ba ci mbaxana ma ca kaw, parce que boo nekkee ci guerre, yaakaar naa boo demee ba nga xamante ni yow bëgg nga jàmm, boo yëkkatee drapeau blanc, yaakaar naa war nañoo toog ñu waxtaan. Man nag li ma doon wane, ñun jàmm rek ñu yëkkati, jàmm rek lañ bëgg ci lu weex li, loolu laa doon symboliser. Mais malgré li ma def yëpp, chaque jour le blanc de jàmm la. Ñun mosuñu dem yor puso. Da ngaa mos a dégg scandale boo xamante ni wala loo xamante ni jéggi na dayoo ci blessé wala nangam, ñu ne la waa Pastef ko def, mosoo ko dégg, doo ko gis ci àdduna. Ci kii la fa xewoon présidence moo leen woo, la xew ci ki laa la wax de, mbooloo ma ñu woo renfort le président Ousmane Sonko gannaaw bu ñu ko évacué ba mu génn, ñoom bu ñu dawoon keroog dañuy écraser, mais ñun mosuñoo daw te mosu si la ñu yor encercle ñu woo renfort ci soxna soo xamante ni njariñu boppam rek moom lay protéger ba nar a def. Ñun gan lañ ci dëkk ba dem ci membre Pastef bu fa nekk, ñu dem pour nemmee ko tour bi ñu demee keroog man ak garde corps yi, parce que liñ bëggoon duñ ko def, dañu bëggoon a juumloo, def loo ñu benn incident boo xamante ni bakkan da ciy des, te loolu dafa mën a gàll. Man li ma doon def di ko dox ci nemmeeku tur ak procès bi, li ma ciy dox lu bëree bëri, dama bëgg Sénégal yi xam ko, musuma nangu dérapage jógee ci garde corps wala mu jógee ci ku bokk Pastef. À chaque fois boo may xool ci mbooloo mi, man damay tempéré, dal dal, mais nag du caageen ne ragal lañ de. Gis nga bu réagir, mais ku ñu tooñ, Ousmane Sonko doon wax naan gas sa gas, ñun ku ñu tooñ bu soobee suñu borom dañ pardonné, nga tooñaan ñu pardonné. Mais gis nga tubaab dañ ne ñett trois troisième fois ñun danañu riposter, parce que dafa am loo xamante ni du la dimbale, lu lay lor la. Genn ragal gi mooy da ngay xaru fi du wëpp baaxul, mais ragal gu ëpp aussi moom mooy wax dëgg yàlla. Boo amee foo xam ne da nga faa toll, da ngay jóg nga wane sa bopp, mooy déglu leen le président Ousmane Sonko. Fu actuellement xool yëpp seetaan nañ. Man am na ñoo xamante ni lii laa man aw ma, gis nga fa ma dëkk cinq biir laa joxe, cinq car moom laa joxe, jënd leen ay t-shirt, jënd leen yii, jox leen ñoom ñëpp taxaw. Ak coordonnateur bi ak son adjoint bi ñu ñëwee Dakar, dama maire yi bugguma adjoint maire, parce que politique dafa fiir. Porokhane laa dëkk. Bugguma adjoint maire, bugguma maire, bugguma député. Man lu may def ci politique, jëmmi Ousmane, président Ousmane Sonko moo tax ma di ko def. Bugguma benn privilège ci àdduna. Le président Ousmane Sonko réussir, man foofu laa bëgg Sénégalais yi nekk, ci laay xëy, si laay gottu. Bu problème amee Tamba, xale yi fa nekk woo ma, damay taal sama oto, def sama carburant bopp, dem ba Tamba rek la ji ko, te kenn du ko yëg si sama moyen bopp. Ne message mosuma jox litre essence, mosuma jox hôtel bu ma tëdd. Nemmeeku tur laa lay wax de, mosuñ maa jox litre essence, mosuñ maa jox hôtel bu ma tëdd. Ñaari campagne yi fi jaar, élection yi fi jaar, mosuñ maa jox hôtel bu ma tëdd, mosuñ maa jox litre essence, te ñaari oto laa leen di toppee. Laa bëgg Sénégal yi xam man la président Ousmane Sonko fi ci Waly Diouf Bodiang toll, Djamil Sané toll ko fa, man foofa laa toll. Ñooñu ñooy sama interlocuteur ci biir parti bi, parce que ñooñu dama gis ne Ousmane Sonko la ba jeex tàkk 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 100%. Man ñooñu rek laay topp gannaaw président Ousmane Sonko. Dama bëgg fu militant nekk, sympathisant nekk fa, nañu waxtaan ak Sénégal.
Manipulation yi du jàll. Ñun yoruñu xaalis bu ñuy tasaare ci ñun, dëgg lañ am, te dëgg mooy njëkk mooy mujj. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen sant.
Merci beaucoup. Kooku mooy il est de Pastef. Ñu gis discours bu am solo bi nga xamante ne. Comme ni ñu ko waxee tout à l'heure, léegi nañu dem xool li nga xamante ne podium bi nga xamante ni démb fa la PM ne président parti Pastef nekkoon, muy podium bi. Ñu xool foofu quelques réactions, ñoom it naka lañ gisee li nga xamante ni mooy événement bi, comment c'était passé hier, comme fu mu nekkoon démb. Patriote yaa ngi noonu jusqu'à présent, ñoom ku ci nekk yaa ngi wane sa mbégte, ku ci nekk aussi yaa ngi wane li nga xamante ni moo nekk ci yow. Xoolal ma les tasses de Pastef, les tasses yi ñu def ci ki nga xamante ni mooy Ousmane Sonko.
Sëñ Sonko lañ ci def. Fii lépp dañ koy maye.
Moo nekk ci.
Waaw, kaas bii nii tey lii jinjeer la. Jinjeer bi da ciy baax quoi.
Jinjeer bi.
Waaw. Te gars yi dañ koy may. Nekk dañ lay ñaan ngir Yàlla pour nga lekk ko, nga xam ne maanaam Sonko lim def nii rek, xoolal ma asamaan si nu mel dèjà benn loolu rek wane na lu ne. Waaw, di sant Yàlla, di sant Yàlla si lépp. Non, jinjeer bi saf la def, te dèjà benn dañ koy maye, ñun jaay ñu. Waaw, sama gars yi ñu si soxla nañ laaj léegi ñu andil leen ko ñu naan. Ñuy wax di sant Yàlla bu baax a baax a baax si liñ fi fekk, ndax liggéey bi lépp mën na. Waaw, set setal lañ fi woote woon, gis nañ ne ñëpp wuyu si neen. Waaw.
Merci beaucoup. Comme ni nga ko waxee ci jinjeer ji, tur bi?
Waaw, tur bi Barxam Ndiaye la, ñu koy wax Gambien bu Sonko.
Gambien bu Sonko, foo dëkk?
Man Gambie laa dëkk.
Gambie nga jógee nii?
Waaw, ñun ñu jugee Gambie ba léegi ñu ngi fi.
Ba léegi ñibbeegoo leen?
Ba léegi ñibbeeguñu. Ba léegi avant ba après lépp ñu ngi fi, te jëlaguñ décision dem fekk joxuñu ndigal. Waaw.
Tant que ndigal li jibul doo dem.
Tant que ndigal lu jubul ñu ngi fi ñun.
Tant que yeewuñ leen daal doo dem.
Ñun dañoo bëgg ñu yeewu ñu ne lépp mën na. Bu boobaa ñun ñu dem bàyyi ñu fi, mais tant que loolu defuñu ko ñun duñ mës a dem. Waaw, dañuy toog di xaar ndigalu Sonko. Waaw.
Macha Allah grand.
Ok, merci.
Pour le caméraman Bernard. Waaw, demal demal na leen nga waxee.
Voilà, ñu xool borom jus yi. Salaamaaleykum. Borom jus bi noo def? Mais borom jus bi foog nga sikki.
Jéggal leen ma ko, jéggal leen ma ko.
Non, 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 non.
Wax ka daf maa të, wax ka daf maa të.
Mënuñu la ko jéggal.
Am xool xool fi.
Non, ba dafay tuuti.
Moom nee na dafa rus a wax. Ah, ñu xool, xaw ma ñu àndal tamit isa rusuñu.
Maaleykum salaam.
Noo def?
Maa ngi fi.
Noo tudd?
Man Ria Saliou.
Ria Saliou. Yéen a indi jus?
Non, moom dafay ñëw di jaay. Logo bi def ci sang bi. Patriote yi tamit jàpp ci combat bi daal di jënd.
Kon daal lépp ci barke Sonko.
Ci barke Sonko rek.
Ci barke Sonko la lépp di jare.
Lépp.
Mais lan moo leen inspiré? Je pense que dafa am photo.
Si, photo Sonko. Non, Juno buy la.
Buy la. Voilà, mais ci biir sachet bi dañuy bind patriote.
Waaw, si, loolu la ci bind kay. Non, man ja benn patriote moo ñëw di jënd parce que moom lii la andi. Donc gars yi ba mu ko gisee photo Sonko bi, xam nga gars yi dañoo xër, moo tax mu woo gars yi patriote ne leen ñëw leen ngeen jënd, mu daal di jënd, xale yi ñoo sëkkatoo.
Tout simplement dafa am photo Ousmane Sonko.
Si, ba pare en plus ñun tam dañoo bëgg tamit.
Boo xam ne dafa am photo Ousmane Sonko. Certainement la photo d'Ousmane Sonko moom moo tax nga jënd.
Ah, xam nga dafa nekk suñu benn dëkkandoo boo xam ne daa nekk fii, ñun ñëpp ñu xam ko tamit, mu nekk benn patriote boo xam ne macha Allah gëm boppam, mu ñëw nag indi fi ay jus. Bi mu ñëwee benn patriote bu mag comme ñun, benn patriote bu mag comme ñun, mu jënd ko def don ko ñun la fi fekk, ñu def ko ñun ñëpp, ku nekk li nga ci xam ne mooy ci sa wërsëg rek nga naan ko.
C'est gratuit.
Waaw, c'est gratuit. Benn patriote moo ko jënd pour mbokk patriote yi.
Nan nga gisee événement bi démb?
Événement bi moom ñun ñëpp suñu xol yi daa sedd. Démb ba tey nelawuñu ndax xol bu sedd. Moo tax tey bi ñu xëyee ñu ñëwaat fi nekk.
Jeexee aussi ñu ne nañ toog xaar, bu ñu amee leen loo xam ne mën nañ ko defaat ñu def ko, wa ilaa après ku nekk ñu ñibbi.
Ndigal ngeen di xaar pour ñibbi?
Waaw, ndigal la ñuy xaar parce que ku sell ki moo ñu joxoon ndigal pour ñu ñëw. Léegi ndigal avant, pendant et après, ñu ngi ci après instant bi. Bu ñu yeewee rek ñu dem. Man naa raxas bi, raxas bi yii, raxas bi dama kontaan parce que suñu biir faaw ñu am ñoo xam ne dañ leen di raxas. Bu ñu leen raxasee rek mu neex. Ah, nañ raxas daal, raxas bi rek. Ah, ci daal wax na lépp te waa ji moom bu xasee ba teg kàddu moom li mu bëgg ci loolu la ñuy dox.
Ñu raxas ba raxas koo leen ko foogeewul woon.
Ku ñu raxas mu ñu jël moom kum ne noonu la rek noonu la, moom lu mu wax noonu la, lu mu bëgg a def noonu la. Xool ñu ba ñu xool ko mu ne leen merci maa ngi dem ñu jël. Xanaa kon ñoo bëgg waa ji, waa ji rek. Merci.
Ousmane Sonko daal lépp Ousmane Sonko la. Ousmane dañuy ñaan Yàlla soxna Sonko jël réew mi, instant ñëpp a kontaan.
Dem ba mel ni fii lekk.
Déedéet.
Sànq ba tey maa la gis.
Barke Yàlla lekk indi mu Non, liggéey naa fi dem ba tey waaye liggéey.
Yaa ngi lekk liggéey. Ah, nañ xool fi moom ma ko ñee ko moom dañ koy naan.
Par rapport ak li nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku fii ba tey, ñu ngi fi nga xamante ni mooy